أجابني رب السماء
والأرض بالذي سما ومنه قاد للسماء ونعم ما لي قسما.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Tey jiital ci nuyoo bi alxalifatul am bi tarixatul muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal oo fanam te wéral ko. Naalim naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa yépp, Yàlla na ko defee ni mu ko bëggee te ñaan ko ak moom. Ñoo ngi leen nu baalu àq yéen ñi fekke jataay bii ci bis bu tedd bu màgg bii ñu génn, muy Laylatul Xadar. Di leen baalu àq ci bis bu ñu dëgmal, di ñaan suñu borom ñu fekke ko ak tal ci tal ko. Liñ ci yéene yëpp ak namm ko ci ak jaamu Yàlla yëpp, suñu borom nangul nu ko. Buñ ko nanguloo, Yàlla na ko fulal. Di nuyu bu baax président Lat Diop ak président Macky Sall. Ah, bu ñu mënee lii wala ñu def lii, ci président Lat Diop lañ ko mënee, mu nekk derrière président Macky Sall. Yéen waa Touba, jeunesse bi nekk ci ginnaaw président Lat Diop, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di am kontaan ci yéen. Waaye nag di nuyu bu baax suñu leader yi nekk ci suñu kanam ak suñu ginnaaw. Bu ñu limee dañuy juum. Ñu ngi nuyu ñëpp. Bu ñu gisee appel bi, kenn koo yaakaar ni rek tudd ñu la rek, yow lañ jiital. Ñu ngi am kontaan bu baax ci kenn ku ci ne yëg nañ sa jàpp ak sa pas-pas ak li nga ci def. Duñ tudd kenn nag, kenn ku nekk ku ci def xam nañ ko, noo ci defee xam nañ ko. Ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaante. Waaye nag ñu leen di xamal ni lii woote bi, boo ko gisee dañuy bippe rek, wooteegunu. Ana lañu nan la ñuy wootee? Dañoo dëgmal bis boo xam te ne si nii bis bu rëy. Ñun responsable yi jeunes yi nekk ci ginnaaw Lat Diop, le 15 bi ñu jëm incha Allah. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Lii nag wax naa leen ko sànq, lii bipp rek la. Su boobaa nag force mobilisation kan moo wootee? Responsable Touba yi ñu ngi ci lancé appel nag, mboolem jeune bu nekk APR ñu ngi lay woo. Man nag gëm-gëm ma am te yaakaar naa ku toog fii rek moom nga gëm lii fi nekk ci Touba ngir président Macky Sall am ndam. Loolu lañ fi, loolu lañ bëgg. Lii fi nekkoon ñu jëlee ko fi, indi fi lu bees. Mën nañ ko, am nañ ko, ndax ay xale lañu, ay jeunes lañu, te gis nañ président Macky Sall li muy def ci dëkk bi. Lat Diop gis nañ li muy def ci dëkk bi. Ci ginnaaw la nekk, ci kanam la nekk. Ñun nag buñ gisee, bu leen gisee ñu woote nii, lii fi nekkoon baaxul, baax na. Lu baax lu ne am na lu ko gën, lu baax lu ne am na lu ko gën. Bëgg nañ li fi nekkoon jóge fi. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Lat Diop ci ginnaaw Macky Sall, ñu jëlee ko fi ngir président Lat Diop am ndam ci kaw, ci kanam Macky Sall à Touba à 100%. Loolu lañ bëgg incha Allah.
Di leen wax ni tamit li ci mat a dolli mooy que ni lii, comme ni ko Gora Mbaye waxee rek, c'est un pas vers l'avant, parce que bu ñu xool li ñu xaar ci bëri ci kanam bëri na lool, li ñu xaar bëri na lool. Am na ñoo xam ne dinañ ci ñëw yaatal ko. Donc li ñu leen mën a xamal daal mooy que ni en tant que jeune, ñoo ngi leen di woo à la mobilisation, à la massification, ngeen xam ne liggéey bi suñu liggéey la. Bu ñu ko jàppee suñu bopp lañ jàpp, parce que dëkk bi ñun ñoo fi dëkk, ñun ñoo dëkk Touba, te yaakaar naa ni Touba ci kanam la ñu woote. Te bépp engagement boo xam ne ñoo ngi koy jël ci réew wala ci dëkk, ndaw moo ci jiitu. Donc ñun waruñu baisser les bras di xaar qui que ce soit mu ñëw di ñu ko defal. Engagement boobu ak volonté boobu noonu, ñun ñoo ci war a jiitu, ñun ñoo war a nekk le pilier, nekk le levier du développement de Touba. Donc ci cadre boobu lañ leen di woowee, ànd ko ak le DG Lat Diop ngir ñu atteindre suñu objectif. Dañ leen di remercier bu baax, di leen wax ni rek am na ay ñoo xamante ni si ñoo fi war a jël kaddu. Ku si mel ni suñu doyen Mame Gor Kébé war na fi jël kaddu, le coordonnateur général Cheikh Pouy war na fi jël kaddu, le responsable de la commission féminine Garmé Samb war na fi jël kaddu. Bu ñuy jeexal nag, ñu jox ki nga xamante ni mooy le responsable des jeunes, muy Serigne Saliou Diouf. Donc kaddu yi noonu lañ ko nar a tënkee, incha Allahu rabbi. Dañuy jox kon Mame Gor Kébé, suñu doyen, mu ñëw ci kaddu gi. Jërë ngeen jëf.
Aleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum waa kër Lat Diop, waa kër président Macky Sall. Di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu jataay bii tamit nag, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoonu dooleel, ndax lii buñ ko mënee xañ ne dafa am kilifa yoo xam ne ñoo jàpp ci combat bi. Di nuyu tamit mbooleem koo xam ne teew na wuy si ci sunu woote bii, ndax nag woote yomb na lool, waaye wuy si nag moo gën a jafe. Te yaakaar naa ñii fi teew, boo xoolee nga xam ne wuy si nan Lat Diop, te woote bi woote wuñ ko ngir kenn. Ah, xañ ne dañu dëkk ci.
Ci dëkk bi am loo xam ne daf fee manqué, mooy ay jeunes yu takku nekk benn. Te ragal naa ne nii Lat Diop def, ragal naa ne bu ko responsable yi nekk ci dëkk bi yépp defoon, kon ragal naa ne li Macky Sall bëgg, président Macky Sall dina ko am. Ndax nag boo xoolee xale yu takku ñoo nekk fii, yu am jom, yu am fulla. Loolu nag li koy firndeel mooy lii biñ ko préparé ak léegi matut semaine, daa nekk ay 3 jours ci lay toll, te gis nga li fi ñëw. Kon dëgg rek mooy dëgg. Dan ne li waral ndaje mi nag du dara, maanaam président Lat Diop dafay dikkoon woote woote bu yaatu na jeunes yi dajaloo leen, ma dikk fekk si leen, ngeen wax ma seeni problème, ma jàppale leen ci. Te loolu ragal naa ne bari nañ responsable yi nekk fii ñoo xam ne ñoo ko ci waroon a jiitu, te moom jóge na ba Dakar dikk na waa Touba, dikk leen toog waxtaan nekk benn, ma wax ma seeni problème lan la, ba la ma ca man dinaa ko def, la ma ca mënut dinaa ko wax président. Loola nag yaakaar naa la ñuy xaar ci responsable bu nekk ci Touba, loolu la ñuy xaar ci responsable yi nekk ci Touba yépp. Di wax ne ragal naa président mi ngi nii, moo jiite xale yi, Baye Saliou Diouf, mboolem jeune bu nekk fii moom lañ def mu jiite leen. Fallou Jëm yi moo ci topp. Sunu président organisateur bi mi ngi nii, Modou Babou organisation, Massamba communication mi ngi nii taxaw ak secrétaire am ak Soxna Garmi. Loolu rek day waral ne ñoom bëgg na noo dox, waaye nag ku leen dooleel lañ gisut woon. Ki leen dooleel nag moo dikk fekk si leen, ne leen defaru leen, ma dikk fekk si leen. Jour boobu nag ñu ngi ciy woo ñëpp, kenn ku ne ci boo delloo xale boo am wala koo xam ne war naa bokk ci liggéeyu bii nu bëgg a sumb, te muy liggéeyu président Macky Sall te Lat Diop di ko def ci département bi, ñu ngi ciy woo bépp jeune ak bépp mag moo xam ne sax bu liggéey ñor na la, ñu ngi la ciy woo. Le 15 nag la fi war a ñëw, dikk déglu si ndaw ñi, seet lan lay jafe-jafe, yan jafe-jafe la am, mu dikk appuyer leen ci. Yaakaar naa loolu yomb naa wuy si, kaay leen wax ma seeni problème, ma jàppale leen ci. Loolu kuñ ci woo ku ne ci war ngaa def tout pour jéem loo mënoon a jàpp nga bàyyi ko. Di sant bu baax a baax mbooleem ñin ko àndal, organisation bi rafet na lool. Man awma fi woon kàddu sax ndax kilifa yaa ngi fi. Yaakaar naa lii ma ciy wax tamit, danoo bëgg lu baax rek moo koy wax, waaye am na ñoo xam ne ñoo ma gën a jekku ci wax ji. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf.
Maaleykum sama mbokku jigéen yi fi teew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu kilifa yi fi teew ak suñu càmmiñ yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di jégalu guddee gi bu baax a baax a baax ndax heure bi waroon na leen fekk ci yeneen yite. Di sant nag suñu sëriñ sëñ Modou Mbacke mi ñuy wax ci ay kàddoom, nga xam ne moo ñu tax a taxaw fii. Ñu ngi koy sant bu baax Mbacke, di ko jébbalwaat suñu njébbal ci moom, di feddali suñuy laxasaay fa seenee ànd ak moom liggéey bi jusqu'au bout. Ñu ngi fàttaliwaat nag ni lii bu ñu ko defee tey jii, ñun ñoo ko defal suñu bopp, suñu propre moyen, suñu bopp, xaaruñu ci kenn. Soo gisee nag ñu def ko, dañoo bëgg a xam ñun ñooy ñan, tànn ñi nga xamante nii tey ëllëg siir mën nañoo ñoo pousser bala 15 ñu dem. Kon ñu si suñu ginnaaw ñu ngi leen di woo, di leen tàllal suñuy loxo, ñëpp ñëw soutenir ñu, jàppale ñu ba li ñu sombi ñu am ci ndam. Surtout maa nag sama mbokki jigéen ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw tey ma taxaw fii di wax tey, du bu leen jàpp ni Garmi moo leen jiite, jàpp leen ni ku nekk Garmi nga fa nga nekk, ku nekk gën a mobilisé wu ba la 15 kenn duñ ci ëpp ndam, kenn duñ ca mën, kenn duñ ca gën a siiw, kenn duñ ca ëpp gën a fës. Nan leen gën a takkuwaat, gën a xam ñun ñooy ñan, gën a xam fi ñuy taxaw, gën a mobilisé waat, parce que sans góor ñi ñoom duñu dem, mais sans ñoom it ñun duñu dem. Kon nañ leen ànd bokk ndey bokk baay, am ambition, xam li ñu bëgg. Maa ngi jégalu nag, maa ngi siyaar ñëpp.
Ba pare julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi leen di remercier yéen jeunesse bi nga xam ne yéen jeunesse bi nga xam ne ci yéen la ñu yaakaare relève bi. Tey bu ñu ñëwee suñu xel dafa dal parce que gis nañ fi ay bopp yoo xam ne fu ñu teew soo fa fekkee wala nga xam politique wala nga xam dëkk bi, sa xel war na dal. Ñooñu mën nañ cee bañ a lim. Sëriñ gisee Serigne Fallou Dia, nga xam ne ni c'est un bataillon, c'est un général, mën nañ koo jàppe sax un général d'armée. Nga gis Serigne Mame Gor Kébé taxaw, nga gis ñoom Modou Mbaye Samb ak jeunesse bi Saliou, ñoom kii nu ñu àndal, kon sa xel suñu xel day dal. Lu tax ma gën leen a ñaax nag, président dafa am yaakaar ci yéen, ndaxte jeunesse bi ñooy lu am solo ci politique actuelle. Bu njëkk dañ doon wax ne jeunesse bi yoruñu carte. Jamonoy Abdoulaye Wade jeunesse bi ñoo ko toppoon ba nit ñi nagé benn erreur naan jeunesse yi mënuñu fal ndax yoruñu carte. Mais gis nañ ne Taxawaay bu ngeen am ak motivation ak détermination bi ngeen am ci échéance yi passé, xam nañu ne kon jeunesse yi ñooy fal ak jigéen ñi. Kon jeunesse boobu, képp ku bëgg a développer sa politique, président de la République lu mu bëgg ci Touba, président Lat Diop lu mu bëgg ci Touba, moom mooy mu gagnal président Macky Sall pour la première fois ci histoire bu nekkee Macky Sall accéder à la magistrature suprême. Te yéen jeunesse bi lañ ci yaakaar, te jot topp ngeen ci yoon woo xam ne yéen a ngi ci canevas boo xam ne su ngeen ko wàccul, jàpp nañu ne président dina ci am ndam loolu. Waaye ndam loolu aussi, balaa mu lay am, balaa muy mën a am, le président Lat Diop, jeunesse bi faw nga jàppale leen, faw nga jàppale leen ci logistique, ci financier, pour mun a yombal seen déplacement, pour ñu mën a massifier aussi, parce que c'est aussi c'est à temps ngeen yokk seen massification bi. Président Lat Diop, lu mu yaakaar ci yéen mooy lu musul am mu am fi, mooy ngeen gañeel ko, te am na ci yéen yaakaar, te aussi war ngeen ko mën aussi, te aussi war ngeen ko mën. Nii ngeen taxawee ak engagement yi ngeen jël ak détermination bi ngeen ak organisation bu mucc ayib bii ngeen teg, su ngeen teggiwul seen tànk, kon président Lat Diop mën ngaa compter ci yéen pour may le président Macky Sall première victoire am. Ñu yaakaar ko ci yéen dans les échéances à venir. En tout cas, ñu lancé aussi président Lat Diop, jeunesse bi wax nga ko, organiser wu leen, ma jàppale leen. Mais monsieur le président, jeunesse bi ku ñu war a jàppale la. Lépp loo mën ci ñoom, même su dee benn nga xalaat, su yeboo nga quadruplé ko, parce que yittewoo nañ ko, te wóor na ma ne engagement bu ñu jël ak décision bu ñu jël ak fu ñu jublu, soo leen dimbalee, incha Allah dinañ fa àgg. Kon en tout cas, mënuma lenn lu dul jaajëfal leen. Man nag seen mag laa, ñii seen nijaay, seen kii la. Mënuma lenn lu dul taxaw ci seen kii, accompagner leen, parce que loolu laa am, parce que yéen yéen ay mujjee affaire bi. Et puis su caaxaan jeexee ba dëgg des nag, nañ waxante dëgg, élection jeunesse la ak fee ak jigéen ñi. Keneen ku mën a wax loolu lu dul loolu waxul lu am. Jeunesse bii, nu ngeen taxawee, su ngeen ko continuer, saa su ngeen baissé seen bras rek, su la leen wóor ne lu ñu bëgg du am. Kon yéen, le président Lat Diop compte toujours sur vous pour relever le défi. Le président Macky Sall mu ngi compter ci Lat Diop, Lat Diop compter ci yéen, te wóor na ma ne canevas bi ak yoon wi ngeen topp ak engagement yi ak détermination yi ngeen jël, su ngeen ko wàccul, di ngeen may président première victoire am, quel que soit la candidat bu ñu investir. Yaay na ko wax, ndax nee nañ dara ñuru leen lu dul Lat Diop. Lat Diop dara ñuru ko lu dul président, dara ñuru ko lu dul victoire du président de la République. Yéen même su ngeen taxawee ne ñun faale wuñu ku ñu investir ak ku ñu investirul, le seul point lu ñu yaakaar moom nañ ñu jox reconnaissance, ñu xam ne ni ci parti bi la ñu bokk, lu ñuy def ñu boole na ci, lu ñuy wax ñu boole leen ci. Yaakaar naa loolu su amee, fu ngeen bëgg a yóbbu Lat Diop ak président de la République dina ko am. Jërë ngeen jëf. Kon parrainage aussi, yéen jeunesse bi da ngeen cee war a wane seen bopp. Wane leen seen bopp ci parrainage bi. Président en tout cas mu ngi leen di déglu. Da ngeen waxtaane loo xam ne ni président su ñëwee nee na leen teg leen ay projet. Am ngeen ay borom bopp, am ngeen ay professeur. Professeur Mbaye ngi nii, c'est un communicateur traditionnel ngi nii. Vous avez des étudiants, vous avez des Mame Gor Kébé yoo xam ne am nañu expérience ci groupement ak yooyu. Waxtaan leen ak ñoom, bokk table bi balaay le 15 bi nga xam ne président di leen di rencontrer, ngeen tegal ko loo xam ne dina wax ne ah, jeunesse su Touba kat gàcce ngalaama, jeunesse su département de Mbacké kat gàcce ngalaama. Parce que aussi il faut ngeen compter sur le bastion électoral, deuxième ville du Sénégal, deuxième poids électoral du Sénégal. Kon su ko président de la République perte te ak réalisation yu mu def ci Touba, am ngeen ci part de responsabilité nag. Ok, merci beaucoup.
Maaleykum mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di am mbégte, kontaante bu baax ci ndaje bi ñu daje fi tey. Te Yàlla dogal muy ndaje boo xamante ni ndaje mbégte la, ndajem kontaante la, waaye ndaje mu jafe la ci département Mbacké. Ndax li tax ñu wax ko mooy lu mel nii rek mën nañu wax ne c'est une première, ndax mosuñu gis responsable des jeunes yoo xamante ni APR yu nekk ci département Mbacké dajaloo tey def lu mel nii ci département bi. Kon bu Yàlla dogalee tey ñu ànd koog suñu DG monsieur Lat Diop, directeur de la LONASE, mu ñëw dajale jeunesse bu toll nii ci département Mbacké, ñu koy jàppale, di jàppale président Macky Sall. Vraiment ñii dañ leen a war a gën a jàppale, gën leen a dooleel, ndax taxawaay bi mel nii ci dëkk bi yaakaar naa lu jafe la. Kon bu ñoom defee lu mel ni tey, war nañ leen gën a mën a dooleel, war nañ leen gën a mën a jàppale. Tey président Lat Diop, yaakaar naa ne lii mu am ci département bi lu jafe la, loo xamante ni nii tey moo gënoon a jafe président Macky Sall ci dëkk bi la. Kon bu ko Yàlla dimbalee mu am ko, na ko gën a téye, na ko gën a jàpp, na xam lan la dayo bi toll, ndax lii yombul, yombul ci ab région, waxutuma ab département bu mel ne Mbacké ak Touba. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal na tey ñu dajee fii, ñu dajee taxawal fi taxawaay bi, du ñu def lu dul remercier jeunesse su dëkk bi yëpp. Mën naa ne tey jeunesse dëkk bi yëpp daje nañ ci, amul benn quartier booy wax ci Touba boo xam ne jeunesse am dajewu fi tey. Kon dañuy jaajëfal bu baax ñi nga xamante ni ñoo taxawal lii. Bu ñu tuddee tey Serigne Salim mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, tudd na ñëpp. Bu ñu tuddee aussi Soxna Garmi mi nga xamante moo jiitee jeunesse féminine bi, mën naa ne tey tudd na ñëpp. Kon yaakaar naa ñu ngi leen di jaajëfal, di leen encourager, di leen wax ne lii ca kaw ca kanam. Décourage du yomb nag. Li tax na du yomb, fii lu baax lu fi mas a taxaw rek jéem nañ ko fexe lu ko dëxal wala lu ko daane. Mais yaakaar naa ne jeune Lat Diop am na ay jeunes yu engagé wu, yu déterminé wu, yoo xamante yu dëgër la, ñu am fulla, am fit ci li ñuy liggéey, waaye li ñuy jàppale président Lat Diop. Rawatina nag président Macky Sall, liggéey bi mu bëgg ci département bi, président Lat Diop di ko ci taxawal taxawaay bi am solo, di ko ci liggéey lu am solo. Dañ koy wax ne ko na gën a jàppale jeunesse bi, na leen gën a dooleel, na leen gën a encouragé pour ñu gën a am taxawaay bu mat. Yaakaar naa li mu bëgg lépp dañ ko defal incha allah ci kanam tuuti. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ni moo fi jiitu, di wax ni am na solo lool. Waaye di nuyu Sëñ Muntaxal Bachir, xalifatul am di tarixatul muridiya, mu yàgg fi lool lool te wér, di rafetlu taxawaayam. Ku ne xam na ni démb la woon laylatul xadar, nit ñi fanaan ci baasi te Touba. Ku ne xam na ni dañu fonk laylatul xadar. Buñ ca jógee xëy tey di ajuma, ñu mën a ñëw toogaat fii, loolu président yitte dëgg la, loolu cofeel dëgg la, loolu engagement dëgg la. Man nag maa ngi sant bu baax a baax entourage bi nga xam ne ñoo nekk suma ginnaaw, ñoo tax tiituma dara. Di wax ni Yàlla moo dogal ñoo fi nekk, waaye ñi nekk suñu ginnaaw ñooy suñu doole, ñooy suñu lépp. Bu ñu tuddee coordonnateur Cheikh Pouy, tudd na ñëpp. Di siyaare bu baax responsable yi nga xam ni tamit dañoo nekk suñu ginnaaw te jàpp ci liggéey bi. Suñu tuddee yaa jooja ñaan, tudd nañ jigéen yëpp. Ku ci mel ni suñ Modou Mbacké jàpp na ci, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ku mel ni waaw Sadibou Diouf, dama fàtte ku lim doo matal, waaye ñi jàpp ci bis bi dañu bëri tellement ba mënoo leen lim, mais ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Di wax ni nag ñun Yàlla dogal na am nañ leader boo xam ni leader la boo xamante ni nii leader bu jafe la, ndax leader bu dëggu la, nit la boo xamante ni nii ku muy àndal ku ne àndu coloré lay ànd ak yow, ba pare ay principe moo koy boole ak yow. Loolu nag ñu xam ni sens la pour ñun, waaye Lat Diop tamit ñoo ngi koy wax ni am na loo xamante ni nii sens la pour moom, ndax cofeel bii nga xam ni jeunes yi Touba ëmbal nañ ko ko, loolu sens la pour moom, na ko sante Serigne Touba. Moom nag day faral di wax ci waxam ni lépp jaralu ko lépp, lu dul Serigne Touba jamono moo ko booleeg moom, te ñun suñu lépp Serigne Touba la. Kon nañ jàpp ni Serigne Touba moo ñu boole ak moom. Beneen bi ci topp mooy le président Macky Sall. Le président Macky Sall, ku ne xam na ni daa am lum ñu ji loo xamante ni dañ koo war a delloo njukkal. Ku ne xam na ni yiw rek la ji waa Touba, te boobaak léegi waa Touba dañ koy wan ginnaaw te taxul mu téye loxoom. Kon nag le président Macky Sall jot na ñun waa kër Lat Diop ñu takku delloo ko njukkal, ndax loolu lu jaadu la. Ndax Lat Diop daan na wax naan li waral tax mu li gën a tax mu dugg ci département bi, moom day murit di taalibe Serigne Touba. Gis li nga xamante ni nii Macky Sall mi ngi koy def Touba, nee na équipe football des fois biitoo am sax gardien bi dem di mbëkki pour dugal. Nee na loolu moo ko dugal Touba, waaye du poste du dara. Ñu xam ni suñu dëkkandoo la, fii la am ñaari kër tabax ko ba mu baax, kon suñu dëkkandoo la. Kon ñoo ngi tàllal loxo bépp ndaw bu nekk ci département bi, bépp ndaw bu nekk ci département bi ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu ànd liggéey jàppale le président Macky Sall, ndax moo fi ne. Beneen bi ci topp nag, maa ngi lancé message ndaw ñi, ñu xam ni leader yi nga xam ni ñi ngi ci dëkk bi di yee fitna, nañu leen bàyyi xel, ndax ki nga xam ne jotagul réew di yee fitna, kooku bu jotee réew day taar réew mi. Kilifa gu baax nag nee na ma, kilifa gu baax nee na ma, kilifa gu baax nag nee na ma, garabu saytaane képp ku ko suuxat doo ca toog. Nañu xaw mi réew mi réewu Serigne Touba la, réew mi réew mu nit ñu baax ñoo ko dëkkee, te ñi ngi ñaan képp koo xam ne da ngay yee fitna ci réew mi, Yàlla boo ko fekkee yow. Président nag ak mbaaxam ak xolam moo tax ñii di balballu ñëpp di wax, ndax gémmiñ bu dee nàcc du wax jàmm. Sénégal nag du sako su golo ba ku jug ñu wékk la ko. Nañ xam ne ñoom ñii di balballu réew mi duñ ko fóone ñeex. Président ñoo ngi lay wax encore une fois, dooleelal waa kër Lat Diop ñu dem ca kanam, ñu jàppale incha allah. Di sant bu baax nag coordonnateur Cheikh Pouy. Waaw, coordonnateur ñu ngi koy sant bu baax. Li tax ñu ngi koy sant bu baax mooy boobaak léegi moom moo fi nekk di coordonner département bi ci anam bu rafet. Lu fi mus a xew moom moo nekk ci kanam. Kon ñu ngi koy njukkal, di ko sant, di ko gërëm. Di wax Lat Diop DG LONASE, Ñoo ngi koy gën a tàllal loxo ñun ndawi Touba yi, di ko wax ni ñu ngi koy xaar ci lépp nag lu baax, lu nit war a jariñoo. Ñu ngi ko ciy xaar lépp. Ñun ñu ko duñ ñu ko sax lii ak lii lañ bëgg. Moom Yàlla yàgg na jëflante ak ay ndaw, xam na ay ndaw lu ñuy soxlawoo, duñ ko siteel dara. Moom président ñu ngi koy tàllal loxo di wax ni engagé nañ fort ak moom pour ànd ak moom ba faw nag, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
والأرض أمنا قسما ولي ما لي قسما قال وأعطاني سما